Yi nga def nii. Dañuy wax ci diversité musicale bi ñu commencé seetlu léegi ci Djiby. Yamatul kase ci traditionnel bi. Mais Djiby ubbi na léegi affaire yi. C'est-à-dire dañu léegi ci touche musicale bu ne.
Ouais.
Waaye.
C'est la musique mandingue. Padros, la musique mandingue est polyvalente. Il faut mu leer.
Ah oui.
Ndeysaan. Soo demee si yeneen musical comme américain yi, wala nga dem si musical, musique mandingue dañ koy sentir si biir.
D'accord.
Reggae. Mandingue su la ko woyee nga ne ko non.
Ah oui.
Non. R&B mandingue su la ko woyee nga ne lii. Musique mandingue, xoolal son mandingue mu ngi fu ne. Kon nag man luy sama point fort mooy mun naa laa touche bu nekk si sama woy kàllaama.
D'accord.
Sénégal laa juddoo. Mbalax bi 100% ngi fii. Mais attention, su ma ñëwee fekk anglais yi ngi toog instant bi, damay changer sama musique carrément. Doon la seen wàccuwaay. Loolu foofu
Mooy sa point fort.
Point fort musique mandingue.
D'accord.
Te musique mandingue loo ko dëgg-dëgg dafa ànd ak ndeysaan.
Waaw, li ci ne Yàllaa ko ci def.
Non, Yàlla ko si def. Répertoire mandingue. Non. Laajal sama ñeneen naataangoo yi. Balaa ñuy kontaan instant yi ñu jël folklore mandingue dugal ko seen musique. Mais si mbalax bi.
C'est vrai.
May remercier di nuyuwaale Kéba Seck. Gis dama déglu son bi, ma jékki-jékki rek gis flûte bi si biir.
C'est vrai.
Mu ma xam ne instant bi ma sentir mandeng si woyam. Ma ne ko Kéba yooyu kenn du la téye, yow da ngay dem. Wally Seck gi nii. Guitariste bu neex bi nekk si biir musique am bi mu ngi toj àdduna. Mandela. Kora bi dugal na ko si Mandela. Wally day dem, kenn du ko téye. Sidi Diop sama doom gi nii, tabarikalla macha Allah. Xoolal su galaya bee dugal mandenk si biir, sentir mandenk si biir yaayam Saabu Jara mooy yaayam. Mandela kenn du ko téye.
Barki dem la dem Mali. Sidi Diop sax moom Sidi Diop def ak benn son ak le frère de Sidiki Diabaté.
Sayba, ñu koy nuyu de passage.
Waaye ci wolof la doon way, mais style musical bi c'est mandingue.
Sayba.
Yàlla ngudd fan. Kooku Saabu Jara yaayam, kooku man nijaay may nijaayam. Saa su ma nee déretu ko woyee ne ay tonton maa ngi may rey. Kon nag musique mandenk moo mel noonu. Law la cat. Di nuyuwaale tabarikalla macha Allah. Sama groupe muy Jalikunda.
Jalikunda.
Ñoo ma dooleel. Man ak ñoom dañoo début jusqu'à fin, xaddewuñu, sonnuñu, taayuñu. Padros woykat da mën a woy tabarikalla macha Allah. Nga gërëm macha Allah ñi lay accompagner.
Ça c'est vrai.
Ma bañ la dog.
Ñëwal.
Mais tey ki nga àndal day kenn ci yow.
Ndena tonton Aji.
Tonton Alaaji, yéen ñaar depuis kañ?
Tonton Aji moo ma yar. Tonton Aji man ak moom ba si karapet yi. Tonton Aji man ak moom si Njaga Njaay. Tonton Aji man ak moom tabarikalla macha Allah. Jógee kër ba dem Sorano di dox. Man ak tonton Aji ñu xuus nañu si ay ndox. Di jéggi pour dem jouer ji. Moo tax sama premier woy ma sargal ko ne kër Nijaay Weli. Moom laa ko woyal.
Moom nga ko way.
Ah, sunu liggéey yi nga ko wayal.
Waaw.
D'accord.
Nijaay Weli.
Tonton Alaaji ngi toog.
D'accord.
Ñoom ñaar début bi.
Ba pare nag Ba pare nag léegi du tonton.
Waaw.
Laaj ma lu tax du tonton.
Tax du tonton?
Xam nga tonton bu xool ay jarbaatam takku ko, xam nga du tonton.
Dëgg la.
Ku topp si man. Tonton moom la takk ne ko ñaareelam.
Ndeysaan.
Moo tax bu territoire génnee man am naa problème. Yaa ngi may dégg? Kon nag loolu donc tonton boobu dem koy effacé.
Waaw.
Ma indi nag.
Sa beau frère la.
Waaw, beau frère. Merci beaucoup.
Lu tax ma laaj ko loolu? Dama bëggoon ñëw tuuti ci benn actualité bu xew. Sidi Diop sa doom la.
Sidi sama doom la.
Parce que sa diggante way juróom bu jigéen ñëpp xam nañ.
Saabu Jara mooy yaayam. Saabu Jara doomu Tambacounda oriental la. Ñoo foowandoo muy sama juddu. Sidi yaayam giir bu set wecc la. Baayam di Omar Diop, giir bu set wecc la. Yaayam Saabu Jara, lu Sidi nekk succès succès succès, su jëlee bagaasam sama kër lay daw.
Góoram nga. Gis nañ lépp loo sumb da ciy takk ri.
Macha Allah.
Macha Allah.
Lan la may wax rek, mu ne ma Jibi, mu ne ma Sidi ngi fii, yaa ngi fii, Yàlla def na nijaayam di woykat. Mais dama bëgg jikko bu nga yor Sidi na ko am tuuti. Mooy lan? Sidi na la déglu. Ma ne ko Sidi dina ma déglu. Ndax na man du ma tooñ. Badro, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Sidi su ma déglu man du ma tooñ.
Sidi du ma dégloo day respecté ay mag. Sidi du ma dégloo, macha Allah, day wëy. Sidi su ma dégloo law la cat du gestu. Sidi na liggéey. Ñii magam dañ jox leen cër. Ñii rakkam jox leen cër. Ñu ko jiitu si aram jox leen cër. Ndax nag kenn mënul, Yàlla mun. Mais nag c'est le travail paye. Mais na liggéey.
Ndax mën nañ xaar featuring seen diggante yéen ñaar?
Pourquoi pas?
D'accord.
Dans l'avenir, pourquoi pas? Mais lu may conseillé Sidi, su ko defee, wallahi alazim du juum. Mais nag
Tey situation yi bu ko dalee ci début carrière am, c'est vrai que def na ay tournée internationale, mais bii mooy bi nga xamee moom la ñu, waaw, moo gën a feeñ quoi, parce que orchestre bi yëpp la yóbbu. Mu dem ay situation dal ko fa. Moom en tant que artiste, nan la war a toogee ak naka la war a gérer waatee groupe?
Entourage am.
Voilà.
Xam nga li mbir bi amee, comme ni ngeen ko déggee réseaux sociaux rek laa ko déggee.
C'est vrai.
Fekk ma busy lool, man tamit yor sama liggéey. Macha Allah, nekk si plein territoire. Fu nekk maa ngi dem fu nekk si territoire bi ñu consommé.
C'est vrai.
Ma jékki-jékki rek ñu ne Sidi am na problème ak waa musicien yi toog nañu. Ma ne ko waaw. Ma ne ko mais loolu du problème. Ndax dal na ku ne.
C'est vrai.
Woykat boo gis dal na ku nekk. Dal na suñu mag yi ñuy jiitu. Youssou Ndour ba Thione Seck bu génne àdduna. Ba macha Allah ñun mii di wax ak yow, Pape Diouf mii dal na ku ne. Mais nag comme nouvelle génération xale réseaux sociaux mooy def ampleur 100 %. Moo taxit mbir bi mu am ampleur bi.
Am coow li.
Coow li nii.
D'accord.
Sinon kenn ku nekk di woykat, sa musicien dem na ñëwaat.
Yow mos na la dal?
Ah bon, pourquoi pas, dal na ma. Dal na ma, mais bu ma dalee, tabaarikàlla macha Allah, dama ñëw liggéey.
Mais moom ñu koy jege ñoo daw, c'est-à-dire que moom ñi daw ay nitam lañu yoo xamante ni ay xaritam enfance lañu. Moom gëmu ko woon ci ñooñu. Gëmu woon ni ñooñu ñoo ko yàq.
Waaw, tout récemment ma gisee fecckatam bi ñëw.
Waaw. Fecckat bi ñibbisi na.
Xam nga ñëw na. Xam nga ki koy kapetu ñëwaat na.
Waaw.
Loolu tam dégg naa ko. Mais Sidi na def boppam ndeysaan, am na ndam. Ñu mu yóbbu ñi des foofu. Seen groupe la nekk. Ban visa la demee? Du groupe Sidi lañ demee. Ban billet la demee? Du groupe Sidi la ñuy demee. Mais loolu ndam Sidi la. Te doomu sénégalais la comme ñoom. Ay xaritam lañu. Yàlla su leen teralee foofu, xam kan la ñuy wax kii de moo dawoon si Sidi, Yàlla may na ko lii. Ba léegi turu Sidi ngi si biir.
Du si mos a dañ.
Padros nit di xalaat.
Lu leer, lu leer, lu leer, parce que Sidi mi ngi koy wax ci benn way live bu mu def samedi.
Waaw.
Passé. Mi ngi naan: fii laa bàyyi papa, fii laa bàyyi yaay.
Waaw.
Fii laa bàyyi samay rakk yu jigéen.
Waaw.
Fii laa bàyyi samay bokk.
Waaw.
Waaye yéen laa préféré jël yóbbu leen ànd ak yéen.
Ànd ak yéen.
Parce que li may def mënumaa dem bàyyi leen, yéen mënoo leen dem bàyyi ma.
Yaa merci.
Mais nangam expliqué ci.
Expliqué kon nag genre yoon noonu ndam la si Sidi.
Ndam la, oui, c'est vrai.
Kon nag dama koy wax la ba léegi nag na gën a góorgóorlu, ndam la.
Oui.
Yàlla su la mayee ndam, Yàlla su la defee njiit, lu nekk ngee su subir. Mais soo ko subiree da nga ànd ak muñ, ànd ak dal.
D'accord.
Ma macha Allah, bañ xaddi.
C'est très C'est très D'accord.
Liggéey, c'est le travail paye. Xam man ma wute gars yi. Rose, war nga ma xam. Man je travaille. Man je travaille. Lu tuuti bu Yàlla dama teral, tabarikàlla, dem koy ànd ak bégte. Su bëree te amul jàmm, bare boobu na dem.
Dëgg la.
Lu tuuti boobu Yàlla mu barkeel. Padros moom ma wuteeg sama gars yi. Man damaa gëm sama bopp. Gëm te Yàlla lu ma may du macha Allah, dama koy sant ba léegi di ko gërëm. Man bugguma lu bari am dul àndul ak sutura. Man la tuuti mu ànd ak sutura moom dàqal lu bari ànd ak tabarikàlla àndul sutura. Sama baay nee na ma folomandoo jàmm si saraxule, lu tuuti ak jàmm moo gën lu bari ànd ak bone, bugguma ko.
Ça c'est vrai.
Man chaque jour conseil ba na ko sama biir bopp.
C'est très important, c'est très important. Djiby, dañuy wax ci projet yi nga xam ne actuellement teg nga ko. Territoire génn na officiel na, def ngeen featuring bu nice yow ak Maman Chérie. Comme d'habitude. Mais.